Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey jii ci samedi bi dëppoo 15 ci mois de juillet atum 2023, école franco arabe Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké amal seen fin d'année buñ baaxoo amal ci année bu ne. Saa su ñax ci waxtu wi ñu ànd kook mbooleem ndongo yi nga xam ne ñooy jàng ci école franco arabe Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké. Tey jii nag ci samedi daal nañuy def bi la liggéey, xëy tàmbaliku ci jàng alquran, listixfaar, salaatu ala nabi, daal door programme bi ginnaaw bi 3 waxtu jotee ci bëccëg, ànd kook mbooleem ñi nga xam ne ñooy jàngale ci école franco arabe Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké ci Touba Xayra 2. Ginnaaw bi ñu dooree bi la liggéey nag, daan nañ koy door ak ay discours ak ay lenn ci alxuraanu karim ak lenn ci njàngaleem sëriñ bi, ànd kook mbooleem tuut tànk yi nga xam ne ñooy jàng ci école franco arabe Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké. Ginnaaw gi nag, kilifa gi nga xam ne mooy directeur école bi daal nay yëkkati ay kàddu ngir leeral liggéey bi fi mu toll ak fi mu ne ak fi mu jógee, fësal itam mbégteem ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci école franco arabe Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké, soññ itam mbooleem parents d'élèves yi, soññ itam mbooleem ndongo yi nga xam ne ñooy jàng ci école franco arabe Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké. École franco arabe Cheikh Ahmadou Ndoumbé Mbacké nekk ci Touba Xayra 2 amal bis bu am solo bi ci 25 ci mois de juillet atum 2023 ci Touba Xayra 2. Kàddu yi nga xam ne kilifa gi yëkkati na ko ngir soññee ak ñaax, ngir fàttali liggéey bi fi mu toll ak fi mu jógee, ñu teewlu leen.
والليل إذا يغشى، والنهار إذا تجلى، وما خلق الذكر والأنثى، إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. ولسوف يرضى.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Touba, barke Cheikh Amadou Ndoumbé Xabaan, barke Cheikh Bintu Mbàkke sama sëriñ. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax rek ne école bi ñoo ngi ko tuddee Cheikh Amadou Ndoumbé Xabaan. Sëñ Mandoumbe Xabaan nag, kenn ku ne xam na rakk Serigne Touba la, rakk Serigne Touba la. Sëñ Moussa Ka mi ci doon way, sëñ Mandoumbe nijaayam la. Kon nag kooku daanaka mën nañu wax na giirub dundam, giirub dundam sëñ Mandoumbe bi ñu ko tuddee, liggéeyal Serigne Touba, Yàlla ak yonent bi rek la fi nekk ba ni mu demee. Ba tax na sax wàccub liggéey defewu ko ci biir dëkku Touba. Nee na man Ahmadou Ndoumbé jaw ma dama wàcceeb liggéey ci biir Touba, ci fi Serigne Touba tëdd, damay wàcceeb liggéey feneen, ñu jëm ma fa, ma xam ne tool laay jóge, ñu jébbal ma Serigne Touba. Kon moom ku fonk Serigne Touba la woon, ku xamoon Serigne Touba, ku ko liggéeyal la. Bërki démb rek biñ fi demee di siyaare sëñ Jili mii nga xam ne moo nekk ci gannaaw, doomi Serigne Cheikh Bintu Mbàkke la. Serigne Cheikh Bintu nag moo topp ci Serigne Ibra Xuja Mbàkke mi nga xam ne tey mooy xalifa Serigne Mandoumbe. Ñu bokk benn waajur, ñu bokk soxna Bintu Mbàkke ak sëñ Modou Xabaan Mbàkke. Kon mënuma gàllaw buñ nee ba bis ba Nga woo sëñ Jili mii laa la booleel. Bu ko defee sëñ Jili taxaw fa, taxal fa sëriñ Manumbe ak waa kër gi yëpp, taalibe yëpp, mbokk murid yëpp. Loolu moo tax sëñ Jili ñëw fi taxawal fi sëñ Cheikh Bintu Mbàkke. Maanaam école bi nag, Oustaz, dama laaj loo xam ne lii am na solo, ndax école bi ñu ngi ko sos en 2014 au mois de novembre, ndax ki nga sos muy Khadijatou Dia dafa nekk sama soxna, intéressé wu ci question école. Mu waxoon ma ne ma su ma jógee Diourbel ñëw Mbàkke, nga may ma rek moo ubbi école boo xam ne bii dama koy def école privée. Loolu moo waral tey école bi bàyyi ma nangul ko ko. Bi ñu tuddee tur wi, mu laaj ma kan lañ ko war a tuddee, ma ne ko nun Cheikh Ahmadou Ndoumbé Xabaan mooy suñ référence, suñ bunt Serigne Touba. Kon nag kooku lañ koy tuddee. Ba tax na lépp lu ñuy def ci yoonu murit, sëñ Mandoumbe lañ ciy jiital, ndax sama maam dafa murit sëñ Mandoumbe ba mu wàcce ko, mu ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal ma mbul kayal nga nekkal ma fa, ndax dama faa war a nekk wala Ibra Xuja sama taaw bi nekk fa te mun nu faa nekk, demal nga nekkal fa. Mu nekkal fa ba mu yàgg, mu ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal ma Njaambur nga nekkal ma fa. Képp koo xam ne ku doo jokk woon ci man ci Njaambur, jébal naa la ko bis ni ko tey, yow la yaakaar nga jokk, mu jokk ci yow, ngeen jokk ci man, ma jokk ci Serigne Touba. Loolu moo nu booleeg Cheikh Mandoumbe Xabaan. École bi nag, maa ngi lay wax, 2014 lañ ko sañc. Sama soxna moo ko sañc. Bi mu ko sañcee, moom mu nekk fonctionnaire, ma nekk fonctionnaire. Xam nga fonctionnaire moom mënul yëngutu ci activité beneen boo xam ne bii day nekk privé, ndax yoon mayu ko ko. Bi ma retraité nag, ma jël école bi def ci sama tur. Moom école bi, patrimoine bu fi nekk patrimoine am la, ndax wax day leer, lu fi nekk lépp alalam la. Man gérer laay def, ndax moom sama alal la, luy alal la mooy sama alal, ndax moom dañ ma koo jébbal, jox ma ko, ma war koo yor, saytu ko, dimbale ko, encadré ko, jàppale ko ba fu mu bëgg a àgg mu àgg fa. Moom it mu nekk ku neex a digal, ku neex a waxal, ndax sama ndigal lay déglu, muy suba muy ngoon, fu mu yendu maa ko fa bay. Loolu nag moo waral école bii tey. Mayit may taalibu Serigne Touba, xooluma lu dul Cheikh Amadou Ndoumbé Xabaan, amuma lu dul Serigne Mandoumbe, samay waajur amuñu lu dul kooku. Kon ñun ay taalibe lañ, dañoo jébbal sëñ Mandoumbe suñ bopp. Sëñ Mandoumbe moo xam lu mu bëgg ci ñun ak lu mu nar ci ñun, mu koy def. Barki démb rek.
Kon xam naa.
Waaw.
Loolu mooy École bi 2014.
introduction.
Léegi dañ bëgg rek.
Waaw.
Gagné temps nga duggoon ñu directement ci programme école bi, naka lay doon.
Waa école bi nag am na ñaari cycle. Am na un cycle préscolaire complet de la petite section moyenne ak ba grande section ak seeni jàngalekat. Am na aussi cycle élémentaire de la classe de CI jusqu'à la classe de CM2. Élèves CM2 yi daaw la njëkk a présenté wu à l'examen. Kon daal am na un cycle complet préscolaire, am na un cycle complet également à l'élémentaire. Loolu moo fi nekk. Oustaz, am na cycle préscolaire complet, am na cycle élémentaire complet ak seeni jàngalekat ñu ngi fi. Ren mooy seen deuxième année. Ren mooy deuxième année école bi ci ñuy def examen. Daaw lañ njëkk a présenté ay candidats. Naam, candidats yi bëriwul, wante am nañ 66 % d'admis au CFEE à l'entrée en sixième. Ren ji aussi tamit présenté nañ ay candidats, def nañ examen ba pare. École préscolaire bi ñoom tamit def nañ li ñu war a def ba def seen fête de fin d'année ci tey, seen activité yëpp. Kon école bi suivre le rythme normal, hein, de l'éducation nationale, parce que éducation nationale bu jëlee jàngale mu jox ko ay privé, c'est des compétences transférées. Ñoom ñooy le ministère de tutelle, ñooy l'autorité de tutelle. Ñun, nous sommes délégataires de mission du ministère de l'éducation nationale. Lu ñu def, état bi lañ koy defal. Kon loolu moom it war nañ ko signaler ba xam ne école boo xam ne boole nañ ko ci école yi la, demande autorisation bi adressé nañ ko au ministère, ba ministère tontu ma Ñëw fi def fi enquête, reprendre les enquêtes, yóbbu ko. Il y a de cela 2 ans, ñu xaar réponse du ministre de l'Éducation nationale. Maanaam parents yi, dama leen di gërëm d'abord, parce que nit bu jëlee doomam mu dénk la ko, nga koy jàngal, loolu dafa am solo. Day wane ne ku dëggu la, ku baax la, ku la yaakaar la. Te ñun ñi it, incha Allah, yaakaar bi ak xel li nga xam ne def nañ ko ci nun population yi fi nekk, surtout ñi nga xam ne ñi tey école bi fi nekkuloon, dañuy dem beneen koñ di fa jàng ji. Ah, ñooñ dañ leen di gërëm, parents yi dañ leen di gërëm, ndax parent doom da koo jege, doom dafa jege waajuram. Ku jël doomam nag mu jox la ko, bañalatu la dara. Kon population yi ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne nii ngeen def rek la. Ñoo ngi sant aussi tamit personnel bi nga xam ne ñoom la ñu àndal, di sant mboolem invité yi nga xam ne ay jàngalekat la ñëw fii, di sant mboolem population bi nga xam ne ñoo nekk Daaru Minam ak ñi nga xam ne dañ koo yëg, jóge fii ba Dakar, jóge fii ba Diourbel. Loolu daal lañ ci mën a wax ci côté boobu. Aussi tamit dañuy gërëm Momar Fall, parce que Momar Fall dafa nekkoon directeur école maternelle SCB, Khadijatu mii ñu affecté ko fa, mu yore ko ba benn bis mu ne ma: "Waaw Gallo, waa doo ñëw ma may la soxna?" Moo ngi laaj ci am ñu kaf neeg man, mooy leen man de yaakaar naa ne am na ay soxna. Ñu ne ma noonu xam nga ko, mais damaa bëgg rek moom man mun ma ko benn, je suis limité à une épouse. Nga jox ma ne ko boo ma ko joxee ma jël ko. Bu la neexee tey jii Sonatel ngeenu nekk, maye leen ngeen yóbbu directement kër gu mag, tàgguma kenn. Noonu lañ doxalee. Kon Momar Fall aussi mi ko yoree def ci lu bëri ci moom, moom it encadré ko, jàppale ko, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Di kan sant aussi seen responsable syndical, parce que Matar Sarr mii mooy secrétaire général SADEF. Khadijatou milité seen syndicat, gis naa ni nga ko yore, gis naa aussi tam ni nga intéressé woo ci ñoom, jàppale leen. Kon yow it en tant que responsable syndical dañ la ci gërëm di la sant. Yow it ngay sama doom, nu xamante démb ak bërki démb. Waaw, mën naa wax ne Mbàkke xale yëpp samay doom lañ, parce que Astou Niang mi sama taaw seen classe la. Waaw, ak Ablaye mii nga xam ne aussi tamit moom it maa ngi koy fàtte, maa ngi koy bëgg a fàtte. Papaam ak man lépp noo ko bokk, àndandoo def lépp, bokk lépp. Ablaye Niang mi am Cheikh Ablaye Niang. Kon maa ngi koy sant di ko gërëm, di sant ñëpp. Waaw, loo wax nga ne buri. Waaw, très bien, moo leen encadré aussi ci école bi. Sama doom la, sama jarbaat la, sama sët la, lépp la ci man. Fànn bu ci nekk ñoo ñu bokkaat benn turandoo man ak moom. Waaw, kon sëñ bi ka aussi ñu ngi koy sant moom i tamit day jàpp waa sëñ Bas di jàppale soxna si, di waxtaan ak moom ci mbirum jàngale, lépp luñ ko war a mën a labiré moom mu labiré ko. Kon sëñ Bas maa ngi lay sant, parce que Wolof Njaay nee na geenu golo gudd na, wane na gàtt na, wane loo ca laal rek borom na ko sentir. Waaw, fu mu mën a toll rek, lu ko nit defal rek mën naa wax ne man la ko defal, ndax lépp comme man la war.
آله وصحابته الغر الميامين، وبعد، أحييكم جميعا بتحية مباركة طيبة من عند الله، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونخصص التحية المبارك إلى خليفتنا الحالي الشيخ سيدي منتقى مكي، وندعو الله أن يحفظه ويرعاه ووفقه حتى أكمل جميع أمنياته من أجل خدمة الإسلام والمسلمين. ثم بعد ذلك ونخص أيضا التحية المبارك إلى خليفة الشيخ أحمد بن مكي، الشيخ إبراهيم قطب مكي، وسقاه الكبير سيدنا الشيخ بنت مكي، وأيدهم الله نصره. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital nuyoo bi Sëriñ Gallo mi nga xam ne mooy njiit li ak soxnaam si ak ñu ko bokkal professeur yëpp. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi, di leen sant ci turu sëriñ bi, di rafetlu seenu liggéey lool, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bii Bokk na ci li ñu gën a kawe mooy xam-xam, te Yàlla tawfeexal ndaw ñi ñu di ko liggéeyal. Boo ñëwee ci Alquran, dañ ko fekk lu bari mu naan fa'lam, xamal, annahu la ilaha illallah. Léeg-léeg mu ne wa qul rabbi zidni ilma. Léeg-léeg mu ni qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun. Loolu lépp day waxtaan ci xam-xam rek, ñu amee solo ak doye bi mu toll. Li ñu mën ak diglu tuuti rek dana ci baax, ak digloo tuuti rek.
Kon su ko defee ngeen déglu, surtout yéen ñuy organiser xale yi, ngeen wax xale yi ñu noppi, ñu may sëñ mu daaneel kàddu yi, bu ko defee ñu njëkkante ak temps bi. Kon sëñ bi, bismillah.
Ñu baal ñu tuuti rek, ndax Alquran nanguwul nga koy tudd ay wax di jib, ndax turu Yàlla daa féete kaw lépp. Fu ñu koy tuddee, malaaka yi suñu dañuy wàcc di diglu. Kon war naa raglu lool ki ci waxtaan, rawatina waxtaan addina. Xam-xam mbir la moo xam ne képp ku ci yëngu, yaa ngi yëngu ci loo xam ne moom la Yàlla gën a yëkkati ci kaw suuf. Jaamu Yàlla mënta baax mukk te teguwut ci xam-xam. Liggéey mënta baax mukk te teguwut ci xam-xam. Kon xam-xam mooy aslu kulli amr, cosaan yëpp xam-xam mooy seen cosaan, mbir yëpp. Moo tax Alquran am na fu muy waxee naan ndax ñi xam ak ñi xamul ndax danañu yem? Qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun. Loolu mën nañoo yem mukk. Am na fu ñu waxee tamit day leen sàkku xam-xam, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, doonte da ngay dox fii ba Siin, na nga ko def. Am na fu ñu waxee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doomu aadama jëfam yépp bu génnee àddina dana daw ba mu des ñett: benn sarax boo xam daf fee bàyyi, ak xam-xam boo xam ni daf fee bàyyi nit ñi di ci jariñu, ñetteel mooy doom ju baax bi koy ñaanal. Am na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne képp koo xam ne dafa sóobu yoon woo xam ne di sàkku xam-xam, suñu Borom day yombal ci moom ajjana. Am na fi Alquran di waxee naan yarfa'u llahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaat. Ñi nga xam gëm na Yàlla ak ñi ñu jox xam-xam, suñu Borom day yëkkati seeni daraja yawmal qiyaama. Am na bu hadis bu naan képp kuy sàkkoo xam-xam, malaaka yi dana la seeni laaf nga ciy jaar. Kon xam-xam, ki koy jàngale kenn amul ak fayam, ña koy taxaw kenn amul seen fay. Moo tax war nga la nga séq ak ñoom ci ak lu nuru ak fay te mënu ko, war nga di ko respecté, di ci boole leneen di ci bokkul. Damay fàttaliku bi muy jàng ci gànnaar, daa am benn naar bu mu doon jàngal xam-xam, yaakaar naa téere bi ñuy wax, yaakaar naa Xalil la, xam ma téere Imrul Xaysi boobu, Soxara aw. Bi ma ñëwee di ko jox addiya, mu ne ma: lastu aaliman wala min as-saalihin wala min al-awliyaa. Du ma borom xam-xam, bokkuma ci gaa yi baax yi, bokkuma ci wàllu yi. Ma ne ko waxaala Cheikhul Xadim, mu ni tekk di ma déglu. Ma ne ko qad xoqa an yuhda ilay karamatan bi ta'limi harfin waahidin 1000 dirham. Léegi nag ki lay jàngal araf nekk nga jox ko 1000 dërëm. Kon kooku kenn amul ak fayam. Ba ci topp mooy xam-xam daa war a ànd ak yar, ay teggin. Xam-xam bu àndee ak jëf, teggin moo ci topp. Ñett yooyu dañu war a takkoo daa iman. Kon loolu nañ ci gën a tanbiih gone yi. Buñ ci demee ca waajur yi tamit di ci jàpp bu baax a baax. Di ñaan Yàlla yëkkati leen li ngeen liggéey, suñu Borom def ci ndam àddina ak àllaaxira. Suñu mën ni ñu ko tuddee, dafa nekk kenn ci waa kër Serigne Touba, nekk kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi. Li ko Sëriñ Modou Moustapha Mbacké Al Kabir seereloon doy na sëkk ci seere. Ndeysaan, bi mu génnee àddina ban teg ko ci jaag bi, njaboot Serigne Touba yëpp teew, ay Serigne Fallou ñëpp, cheikh yi bari teew ci ñoom. Sëriñ Modou Moustapha daa jekk-jekk wax: ku dëggoo ngi nii, amul taalibe ngi nii, ku ragal Yàlla ngi nii, ku liggéey Serigne Touba ngi, ku Serigne Touba gërëm ngi nii. Daanu gees dem si jumaay Touba ji, ne liggéey naa ko ba mu toll fii, ku dul dërëmam fekkuma ci jamono jooju. Te loolu Mahamadou Lamine Diop Dagana seere na ko, nee na daa waxoon ne moom Sëñ Mandumbe li ma naa liggéeyal, li ma liggéeyoon sa baay, yow Sëñ Moussa dinaa la ko liggéeyal wala lu ko ëpp. Sëñ Mahamadou Lamine Diop dafa ni la mu ko waxoon noonu la ko defee. Kon kooku kenn la, ku ko tuddee mbir insha Allahu taala dana yëkkati ko. Sëñ Tuubaa gërëm na ko, te Sëñ Tuubaa gërëm Yàlla gërëm na Yonent bi gërëm na la. Te néew na ñu wax murid saadiq te moom wax na ko. Sëriñ Saalix Mbakke radiyallahu taala anhu, tur wi ñaare bu ko daan dégg danaan génne ay xéewal. Daan na wax ni moom laa roy ci moom ak taalibe, ci laa roy ci moom ak taalibe. Sëñ Musaa Abdou Xaadir wax na ma lu mel noonu. Kon kooku kenn la. Kon suñu golo, kon yal na Yàlla taxawu. Buñ ko toppee waxtaan bi doy day gudd lool, ndax ñu war a wax liggéey bi des na. Kon oustaz, yal na Yàlla jàppale, taxawu leen, waajur yi suñu Borom defal leen jàmm, def li ñu indi, li tax ñu indi fi njaboot, suñu Borom def ci barke, ànd ak xam-xam, jëriñ sëriñ bi. Maa ngi sant bu baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Damay sant Yàlla bu baax a baax, di leen jaajëfal nag, di leen wax ne lii moo tax ñu ne xale boo koy defal lu baax, ndax xale du fàtte. Mënoon ngeen génn école bi ngeen fàtte ma, waaye kontaan naa ci. Waaye parents yi nga xam ne tamit ñoom ñoo jël seen alal wala ñu d'accord ci xale yi li ñu def, kontaan naa ci bu baax a baax. Li may wax rek, man lu neex xale yi rek si laay dox, waaye lépp rek li ko jiitu mooy liggéey bi. Kon maa ngi leen di jaajëfal, di ñaan Yàlla ni ngeen fi amee woon entrée en sixième, Yàlla nañ dund ba ngeen amee ko BFEM fa ngeen ne. Seen rakk yi def entrée en sixième, Yàlla ngeen ko waaj. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla ngeen am diplôme yu bëree bëri. Kontaan naa baax a baax. Kii nag dafay sama mag, sama yaay, man ak moom rek la am. Kon bu ñëwee jógee Dakar ñëw ci fête bu ma xale yi dee sargal, war naa koo wax. Bu amee kàddu.
Jërëjëf.
Mbooloo mi fi teew yëpp, maa ngi leen di ziar, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm borom këru Jatu Jam yi muy tonton Gallo. Maa ngi gërëm soxna si, di gërëm soxna yi fi teew yëpp, di gërëm tamit élèves am yi. Macha Allah, yéen moom amuñu seen fay, xanaa bàyyi leen ak Yàlla, parce que lii moom, ah, ndawul de, ndawul moom. Man sax aw ma, mënuma wax daal, mais vraiment dañ leen di gërëm, di leen sant. Rafet na, rafet na, macha Allah. Yàlla na ngeen dund ba seen doom di leen ko defal. Kenn amul seen fay nag, Yàlla rek moo am seen fay. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen remercier vraiment. Toog dafa metti ak woote ñu wuy si la dafa metti, mais Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ trop, merci beaucoup.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol.
Ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.